إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صل اللهم عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi, noo ngi sant Borom bi subhaanahu wa taala, noo ngi koy sant di ko dimbali ko ci sunuy mbir yépp, di ko jéggal sunuy bàkkaar ya nëbbu ak ya feeñ, di làqu ci moom ngir mucc ci sunu ayu bakkan ak lépp lu ñaaw ci sunuy jëf. Képp ku Yàlla jubal ci mbaaxam ak yërmandeem, yow yaay ki jub, waaye ku mu seetaan ci maanduteem ba nga sànku, amul kenn wala leen lu la mën a jubal ginnaaw moom. Noo ngi seede ne moom subhaanahu wa taala, moom dong moo yeyoo jaamu, jaamu gu tege ci dëgg. Amul kenn wala leen luñ koy bokkaaleel ci jaamu giñ koy jaamu. Di seede ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamam la, di ndawam lu mu yónni ci ñun ngir mu won ñu yoon wi ñu war a jaar ba jubóog moom subhaanahu wa taala. Kon Yàlla na nu Borom bi wërsëgal ñu bokk ci ñi déggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax déggal ko ci la jàmmi àdduna nekk ak ju àllaaxira. Noo ngi ñaan Borom bi mu sax di dotti ci moom ay waamee jàmm ak xéewal, moom ak waa këram ak ay saxaabaam ak képp ku fas yéene tënku ci yoon mi fi bàyyi ba keroog ngay wujji sa Boroom. Ginnaaw loolu, mbokk jullit ñi, noo ngi yeggali xutba bi ñu tàmbali woon ci nees di waajalee weeru koor. Ginnaaw bi ñu tuddee weeru koor, place bi mu amoon, wàccuwaay bi mu amoon ci xolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fa mu ko tegoon, moom ak ay saxaabaam ak ñamu yaroon, ñu tuddoon lennat ci ay tomb yoo xam ne jullit bi war na koo bàyyi xel ngir su weeru koor dugg see mu mën a màng lépp luñ cay yaakaar ci aw yiw, wala boog mu def ca kéemtalaayal kàntanam ba Borom bi xam ne jaam bi bëgg na ma gërëm ko. Te loolu yi dong la Borom bi soxla ci ñun. Won ko ne bëgg nañu li nga yor, soxla nañu ko, sa mbugal rek la ñuy daw, moom la ñuy ñaan mucc ci. Ku Yàlla seede loolu ci sa xol, nga dugg aljanna. Kon nan won Yàlla ne ko bëgg nañ aljanna jam ñu dencal, waaye ragal nañu lool safaraam sa nga xam ne mi ngi ko dencal tooñkat ya. Yàlla nañ ci Borom bi musal. Bokk na ca tomb yañ tuddoon ngir dugg ci weeru koor fekk jekk nañu ngir màng yi wa ca nekk. Ba ca jiitu woon mooy ñu séentoo ko xol bu féex, mu bañ ñoo tiital, bañ ñoo tàyyelloo, bañ ñoo stressé, waaye ñu yëg ne buntu yi wu rëy a rëy rëy mooy ñëw, ñu yàkkaw li ko di ko xaar, bañ a bokk ci ñi nga xam ne da leen di tiital, di leen affolé ba nga xam ne léeg-léeg sax ñu fa feebar ndax ragal ko. Ñaareel ba mooy séentoo ko di ñaan. Niñ ko nettalee woon, saxaabatul kiram, salafu saalih, dañ daan ñaan Borom bi wërsëgal leen ñu fekkee weeru koor su desee 6 weer. Su leen Yàlla wërsëgalee ñu fekkee ko ba woor ba génn, dañuy ñaanaat 6 weer Yàlla nangul leen. Te ñoom, niñ ko waxee woon, ñu baree bari ci ñoom, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal na leen ne aljanna lañ jëm, fekk ñoo ngi dund, te taxul woon ñu teggi seen tànk ci taxawaay yu mel nii. Kon Yàlla nu Borom bi wërsëgal ñu fekkee ko. Niñ koy waxee saa su ne, li muy jege-jege dina am ñu ko dul fekkee. Yàlla nañ bokk ca ña koy fekkee ci mbaaxu Yàlla ak yërmandeem. Beneen tomb ba moo doon séentoo ko yéene bu sell, yëg ne lépp luñ cay def, dalee ko ca koor gaak lépp lu muy àndal ci ay xeeti jegeñ Borom bi subhaanahu wa taala, jaam bi waajal boppam ba du ci sédd àdduna, du ci sédd ay nit ci ngistal wala wone wala leneen lu mu mën a doon, mu yëg ne lépp Yàlla dong la koy defal. Loola dina tax lépp lu mu cay def mu demee ca ak sago, ndax kii bëgg ngërëmu nit ñi, kooku kenn gënu koo sonn, ndax day def ba dee te du ko am. Ridal maxluqin gaayatun la tudrak. Mbindaafoonu Yàlla yi, ku bëgg ñoom ñëpp ñu kontaan ci yow ne la eskay, di nga dee te doo dégg loolu. Faaw am ñu lay sikk. Soo baaxee dinañ la sikk, boo bonee dinañ la sikk.
Kon nag yëgal ne kii sa jubluwaay mooy Borom bi subhanahu wa taala, te moom lim soxla ci yow mooy nga def li nga mën. Laa yukallifu llahu nafsan illa wus'aha, fële mu ne illa ma aataaha. Bu dee ci wàllu jëf, Borom bi sant la loo mënul. Bu dee ci wàllu joxe, Borom bi laaju la nga joxe loo amul. Kon nu ñu ànd ak sago ci lépp loo xam ne ñu ngi koy jéem ngir am ngërëmu Borom bi subhanahu wa taala. Beneen tomb ba ca topp moo di séentoo ko aw doxalin, benn programme boo xam ne nit ki day jàpp ne man nii laa bëgg a dundee weeru koor wi. Imma mu jàpp benn programme boo xam ne bés bu set nii laa bëgg a tëralee sama journée, wala semaine bu njëkk bi nii laa bëgg a def, ñaareel ba nii laa bëgg a def, 10 fan yu mujj yi nii laa bëgg a def. Faaw nga am ci sa xel noo xam ne noonu nga bëgg a dundee weeru koor wi ngir temps bi bañ laa rëcc, nga koy ñàkk ci ay taxawaalu ak ay waxtaan ak ay mbir yoo xam ne nii bariwul njariñ, te xamoo ndax di nga fekkeewaat weeru kooram déet. Tomb bañ mujjoon a tudd moo doon waajalee ko tuub, tuub gu sell, dellu ci Borom bi subhanahu wa taala. Balaa ngaa dugg ci koor gi, fekk nga nekk ab jaam bu set, jaam bu dellu ci Yàlla, jaam bu jox boppam Borom bi subhanahu wa taala, summeeku ba set wicc ci lépp loo xam ne wóor na ko ne lii day jur merum Borom bi subhanahu wa taala. Kon dina jaadu ci man, jaadu ci yéen, jaadu ci bépp jullit mu beesalaat tuubam balaa moo dugg ci weeru koor, waaye mu sàmm wante ak charti tuub, mu sàmm wante ak charti tuub mooy mu rëccu lam def te yëg ne lii jaaduwul, waru ko woon a def, waaye mu ànd ak dogu ci ne dootuma dellu ci bàkkaar bii nga xam ne tuub naa ko. Dontele ginnaaw gi ngëm Yàllaam mën naa wàcc, seytaane mën na koo jekku, bakkanam mën na koo jekku ba mu delluwaat ca bàkkaar ba. Bu boobaa dafay dellu tuubaat rek. Bu leen gëm ñii wax naan ku tuub bàkkaar delluwaat ca, Yàlla daf koy fulani nangami nangami nangam. Ba tax am na ñoo xam ne dañ naan kon damay bàyyi ba mu wóor ma ne mën naa koo bàyyi ma soog a tuub, ndax su ma ko tuubee delluwaat ci day gën a garaaw. Déedéet, loolu wérul ci Islam. Bàkkaar bi soo ko defoon 1001 fois benn, maanaam la nga ko def rek lañ la koy bindal. Bàkkaar Borom bi du ko fulandi, loolu ci mbaaxam la ak yërmandeem. Tiyaaba lay fulandi. La ca gën a tuuti mooy nga def benn mu fay la 10, mën na laa fay ba 600, mën na laa fay ba loo xam ne yow doo ko compter, keneen du ko compter. Kon Yàlla ñu Yàlla jéggal te yërëm ñu. Beneen bi ci des mooy bu fekkee bàkkaar ba dafa nekk àq bu dox sa diggante ak sa mbokkum jullit, nga fexe ba delloo loola, alal la wala leneen lu mu mën a doon. Soo ko mënee delloo nga delloo ko, boo ko mënta delloo nga yeggee ko ay ngant te jéggalu ko, mu baal la ko ci xol bu sedd guy. Bu la baalul mayaat la idda, waaye fekk bi ngay dugg ci weeru koor duggee woo ci ak yaa ngi tàngal sa xolu mbokk jullit ndax àqam boo yor wala nangam ak nangam. Kon juróom-benneelu tomb bi nga xam ne mooy topp ci juróomeel boobu di tuub, mooy gën a bàyyiwaat xel solos temps, muy waxtu wi. Ndax niñ ko waxee woon, kenn ku nekk li nga dund yow ci nga mën a jaamoo Yàlla. Munoo faatu wéy di jaamu Yàlla lu dul ci ay bunt yu néew, ni ñu ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee. Xam-xam boo jàngale woon bàyyi fi, loo fi bàyyi woon muy jëriñ jullit ñi, doom ju baax joo fi bàyyi mu lay ñaanal, wala ñeenteel ba rëcc na ma, sadaqatun jaariya, mooy sarax boo xam ne bi nga ko fi bàyyee mu ngi continuer di jëriñ jullit ñi. Kon loolu xam ngeen ne du ñëpp ñoo ko mën a bàyyi ginnaaw. Am na ñoo xam ne njaboot gañ bàyyi, bu ñu leen pëkk pëkkaloon ne leen diw a ngi leen di ñaanal, da leen di bett ndax niñ ko bàyyee ginnaaw nam mel. Yàlla nu Yàlla jubalal suñuy njaboot te baaxal leen. Kon ñu bàyyi xel solos waxtu, ndax ñu baree bari ci ñun ñu ngi sànq waxtu ndax ñàkk a xam solo si ci nekk. Ñaata ci ay heure ak ci ay minutes la ñuy jeexal tàkk ci werante ci football, ci werante ci làmb, ci werante ci politique, ci werante ci ay mbir yoo xam ne nii boo waxee ba géex ñu laaj la li nga doon wax nii ban njariñ la am, da nga naan non, dama doon rey temps bi nii rek. Del rey temps bi ba sa dee jot, yow it ñu rey la, rëcc dong lay jur. Kon temps du lu ñuy rey, dañ koy jëriñoo, dañ koy jëriñoo, kenn du rey temps. Gis nga même koor gi dañuy wax dañuy dàqi koor, doo jàng Alquran, doo jàng xam-xam bu am njariñ, doo seetaan lu am njariñ, waaye da ngay bàyyi ba naaj wi tàng Nga gàddu say bagage dem géej, ay góor ak jigéen di jaxasoo, ñu ne dañuy dàqi koor. Koor gi nga war koo dund, teral ko ngir borom bi gërëm la, nga ne da nga koy dàq. Maanaam waxi ni mooy damay dem defi loo xam ne sama xel day génn ci koor gi ba ndogu jot ma ñëw ndogu. Loola taxul woon ñuy wax koor. Déedéet, koor gi da nga koy bàyyi xel, métit woowu nga ciy yëg, mar mi ngay yëg, xiif bi ngay yëg, loolu mooy tax nga am ngërëmu borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax saxaabatul kiram dañ daan tànn léeg-léeg jamono yu tàng jir di ci woor ay wooru naafila, waxuma la ak weeru koor nag. Kon koor du lu ñuy dàq, waaye dañ koy teewlu, yëgal borom bi subhaanahu wa taala, maanaam yëg ne borom bi subhaanahu wa taala lañ ciy jaamu, naq coono biñ ciy yëg, mar meeg xiif beeg téye gi ñuy téye suñ bopp bañ a dugg ci jaaduwul, lépp borom bi mi ngi koy gis, mi ngi koy xam, te loolu mooy tax mu gërëm ñu. Kon ñu bañ a sànq waxtu. Al imam Ibnul Qayyim al Jawzi nee na dafa jaadu ci doomu aadama bu nekk mu xam tedd nga gi nekk ci waxtu, muy temps, ak valeur bi ci nekk, kem gi mu am, solo si mu am. Yàlla xam na ni tey ñële tëdd ca bàmmeel ya, buñ ci fëggoon kenn ne ko am nga àdduna 1 milliard, ñu defal la ko ay tiyaaba mu ñëw, wala ñu bàyyi la nga dellusiwaat àdduna sujjóot benn sujjóot daa di faatuwaat, sujjóot bi la ñuy tànn. Ndax xam nañ ne xaalis amul njëriñ àllaaxira, xam nañ ne leneen amu fa njëriñ, waaye jaamu Yàlla moo fay jëriñ. Kon mbokk jullit ñi, buñ sànq suñu waxtu. Moo tax Ibnul Qayyim nee na fala yudayiu fihi laxdatan fi gayri qurba. Bu kenn ci ñun sànq as ndiir, benn temps bu gën a gàtt, bu ko kenn ci ñun sànq lu dul ne def na ca lu koy gën a lu koy jegeel borom bi subhaanahu wa taala. Kon dina jaadu ñu fàttali ne weeru koor bu barkeel woowu dafa bokk ci waxtu yu ëpp solo ci dundu jullit bi. Suñ la laajoon yan jamono moo gën a am solo ci jamono yi nga dund, weeru koor ca lay bokk. Nettali woon nañ ci xutba bii paase ñaar ñoo xam ne kenn ki daa faatu at, keneen ka faatuwaat, ka mujj a faatu njëkk a dugg aljanna. Biñ ko laajee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daf ne leen ndax dalee na yéem, xanaa kii fekkewul weeru koor benn weeru koor ginnaaw bi kii faatoo? Ñu ne ko ahankay. Mu ne loola la ko rawee ak julli ya mu julli ginnaawam. Kon temps ëpp naa sàggane. Bu ko defee borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ne moo ñu digal koor, am na junj bu am solo bu mu ñu junj ci biir digal li, mooy wax ji ma wax ne ayyaamam maadudaat. Dañ ciy déggee lu bari, mooy bu leen tiit, yàggul, fan yu néew la. Waaye yow mi nga xam ne da ngaa xër ci tiyaaba bëgg ko, bokk na ca la nga koy jàngee mooy gaawal, fan yu tuuti la. Dégg nañu, yow mi weeru koor tiital, bul tiit, fan yu tuuti la. Waaye yow mi bëgg am ay tiyaaba, gaawal, fan yu tuuti la. Kon yàggul. Ku nekk ci ñun mu ngi fàttaliku kooru daaw comme démb. Bu ren gaa ngi nii ci sunu kanam, léegi mu yegsi, léegi mu romb ñu. Yàlla nañ ko fekkee te mel ca nañ ca war a mel. Kon mbokk jullit ñi, juróom-ñaareelu tomb bi ñu war a waajalee koor moo di tàmbalee waajal biir bi ci di lekk lu yem ak di naan lu yem, ngir suñ duggee ci koor gi duñu xëdd ba pare rek balaa 11 heures midi ñu tàmbalee xiif ne las benn place, julli sax duñ ko mën. Am na ñoo xam ne fan yu njëkk ci koor gi sa yaram day daw, da nga leen di yërëm, da nga yëg ne ñii mënatuñ dara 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 dara. Lan moo ko waral? Mooy kooru daaw ba ren wooruñu. Bañ ne taafeer weeru koor yi daaw ca lañ gëj a wax waxu woor. Foo toll yaa ngi lekk, yaa ngi naan, yaa ngi noos rek, ba weeru koor yegg si nga bëgg a xëy nag ne biir bi lekk jeex na, faaw mu metti. Kon waajal ko, boo mënta woor tamit nga tàmbali mel ni kuy régime, wàññi ni ngay lekkee, ndax bu loolu amut su weeru koor wi ñëwee di nga am jafeñ-jafeñ. Waaye ci biir koor gi tamit nga bàyyi xel ni ngay lekkee. Bu fekkee booy xëdd bëgg a lekkaale añ ba, coono lay jur. Su fekkee booy ndogu tamit bëgg a fayaale añ ba, coono lay jur. Kon jëlal lu biir bi mën a jël, lu yem loo xam ne du la sonal. Loola sax mooy tax koor gi gën a jàppandi. Mais soo lekkee lu bari, reesal gi, digestion bi ci boppam moo lay sonnal, ndax estomac bi li muy liggéey day metti, li nga ko sëf balaa mu cee pare yow day fekk nga jeexal tàkk. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax, bokk na ci ni ñuy waajalee weeru koor. Lekk gu bari, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gërëmu ko woon.
Bëgg ko woon. Lu yem la daan lekk, waaye loola tamit la daan digal ay saxaabaam. Ñam yu bari bu ko daan lekk, ñetti baaraamam lay jël, du jël sax ñeenti, ñett lay jël di ñelem ñelemi. Waxuñu ne bu kenn lekk nag, ahankay, dankal bu baax, lekkal ba sa biir fees, waaye bu loru, bu loru. Benn waay ñëw na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañoo toogoon, waa ji daal ne gër géex, géex gu xaw a am doole. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbir mi xaw koo déranger, mu ne ko: "Kuffa jashaaka anna, téyel ñu sa géex yi waaye yow tamit nag." Na ngeen xam ne fa inna atwalakum juuan, ñi gën a métti ab xiif yawma alqiyaama, aktharukum shabaan fi daari dunya. Ñi gën a métti xiif yawmal qiyaama mooy ñi dàq regg ci àdduna. Loolu wax la. Kon moo tax sahabatul kiram, ku ci mësaana am ay xéewal, tàmbali di lekk yàpp, di naan soow ak di def xeet yooyu, day jékki-jékki rek xelam na yar ci adhabtum tayibaatikum fi xayaatikum dunya rek mu jooy. Lekk yàpp, naan soow, noos, feebaroo, dara xewul. Mu ne man mi mbaaru damaa nar a bokk ci ñi Yàlla wax ne dañuy ñëw ba alaaxira, Yàlla ne leen li ngeen waroon a am alaaxira jeexal ngeen ko àdduna, mbaaru ma bokk ci ñooñu. Seeni rongoñ daal di tuur. Li ma waxoon sànq laay waxaat, kenn neew la bu lekk, kenn neew la bu lekk lu neex, waaye yemaleel, ànd ci ak sago. Am na xadis boo xam ne am na wax, waaye maanaam mi lu wér la, lees mën a dégg la, mooy nahnu qawmun la nakulu xatta najuu'a. Dégg nga, yonent saa sallam mu ne aw nit lañ woo xam ne nii duñu lekk lu dul ne dañuy xiif, dañuy xaar ba xiif soog a lekk. Te bu ñuy lekk tamit duñ duy suñu biir ba ne këll. Kenn ci magu réew mi bokk na ci la mu daan wax ay taalibeem mooy moytandiku leen lekk gu bari, ndax këll moom kuluñ dong nga ciy topp. Ah, këll kuluñ dong nga ciy topp, mooy regg tëdd nelaw rek, mënoo def leneen. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Salama Ibnu Saïd day nettali mu ne kenn ci taabiin yi la, mu ne ñoom seen jamono nit koo xam ne dafa bëgg lekk, day lekk yenn lekk yu jéggi dayo yi, dañ ko daan sikkal ak di ko xeeb comme ni ñuy xeebee koo xam ne day def bàkkaar. Gis nga ko, ñoom foofu lañ toll woon. Kon lu mat a bàyyi xel la. Juróom ñetteelu tomb bi bi ñuy waajalee koor mooy jéem a nafaraat, réviser waat tuuti lan mooy koor, lan moo koy yàq, lan lañ ci sib, lan moo koy dundal, lan mooy yokku tiyaaba yi. Ndax ñàkk koo xam, yenn ci borom xam-xam yi dañuy wax ne jéem a xam attey koor wareef la ci képp koo xam ne koor war na la, maanaam majeur nga ba yegg ci koor, da ngaa war a tàmbalee jàng nag xam nan la ñuy wooree, lan mooy waral woor, lan moo koy yàq, lan lañ la ci may ak lan lañ la ci tere. Ndax ñu ne ñàkk a xam yi la war ci koor dina tax koo xam ne islaam mayoon na ko mu dagg, mu woor ndax ñàkk a xam. Am koo xam ne islaam mayu ko mu dagg, mu dagg ndax ñàkk a xam. Am koo xam ne kooram yam cay wax ak yéene yam cay am ak lam koy booleel mooy tax bu ndogu jotee moom xiif ak mar dong la am. Ndax bëri na ay mbir yu muy def fekk day yàq koor. Masalan, léeg-léeg nit ki mën naa war ba mu yàgg mu ne man damaa waroon a dagg sax. Xeet yooyu xam ngeen dafa bokk ci li yàq koor. Bu nit ki amoon yéeney dagg, ñëw xool ba sonn amul lu mu daggee, wala mu ñëw ne ah, su ma dogee tamit damay naan ndox rek, du ma am lu ma lekk. Façon yooyu dafay xejamal yéene bi. Boo xasee ba yéene woor, waratoo cee dugal xeeti caaxaan yu mel noonu. Da nga cee wala fullaw way ci deng bañ ne weeru koor wi feeñ na nga soog a dakkal sa koor. Juróom ñeenteel bi te mooy bi mujj, mooy mbokk yi, weeru koor dafa bokk ci bunt yi gën a jàppandi ngir nit ki soppeeku, bàyyi lépp loo xam ne ay manqué manqué la ak ay sikk ak ay bàkkaar, jéem a doon nag nit ku baax. Ku weeru koor mënta soppi, xaw ma lu lay soppi man. Ndax ñi gën a doy waar ci doomu aadama yi, su weeru koor ñëwee, même suñu woorul, bu dee am na yëg-yëg tuuti, dañuy wormaal ñi woor. Da ngay gis sax kuy lekk ñu ne ko yow doo rus ñi woor. Gis nga ko? Kon weer la woo xam ne ñi gën a doy waar ci doomu aadama yi, caaxaankaat yaak ñëpp sax, da ngay gis ñuy jéem a di organiser ay conférence ak di jéem a jege borom bi subhanahu wa taala, di dem ci jàkka yi, di fekkee naafila yi ak yu mel noonu. Kon yow mi nga xam ne bëgg ngaa soppeeku, profiteel ci xew-xew yooyu, doxalin yooyu, nga gaaw tàggat sa bopp, yaru ci. Su weeru koor jàllee nag, nga wéy ca loola, Mel ni bañ a mel ni koo xam ne weeru koor am mbubb la woon rek nga sol ko, ñu ne koor jot na nga summi sànni, xaar ci déwén. Loola wax dëgg Yàlla taxul woon borom bi digal ñu ko. Kon fi ñuy jeexalee mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñaanal ki sàggan ci weeru koor, wala dafa ñaan Yàlla. Ñaanal nit ki Yàlla mooy ñaanal ko lu baax, ñaan ko Yàlla mooy ñaanal ko safaan. Yonent bi alayhi salaatu salaam daf ne Yàlla na toskare koo xam ne dégg nañu tudd ma te julliwul ci man. Nga dégg ñu ne Muhammad te waxoo sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi nee na Yàlla na nga toskare. Mu waxaat ne Yàlla na toskare koo xam ne nii fekkee na weeru koor, dund ko ba weeru koor wi jeex te amul njëggalu borom bi subhanahu wa taala. Kon fexeel ba ñaan googu bu mu dal ci sa kaw, mbokk jullit. Yeneen ñaari ci des mooy Yàlla na toskare koo xam ne nii dundandoo na ak ñaari way juram bañ màgget ci kanamam te toppatoowu leen ba mën a am ci ñoom aljanna. Yéen saa sam ne kooku Yàlla na toskare. Kon bi ñu ci yitteel ci jotaayu tey bi mooy weeru koor wi. Kan moo ñaan? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci ndigalu kan? Ndigalu borom bi subhanahu wa taala. Kan mooy nangu ñaan? Borom bi subhanahu wa taala. Yàlla subhanahu wa taala bu digalee yonent bi mu ñaan te moom mooy nangu ñaan, mbaa ñaan gi du dal? Ahan kay. Kon fexeel ba bul feeñal càggante ci weeru koor. Soo ko defee rek ñaan gi dal ci sa kaw, te bu boobaa mën ngaa yàqule ba faw. Xadis boobu xadis bu wér la boo xam ne Cheikh Albani indi na ko ci Saxiixu Targhib. Kon jaar na ci kenn ku nekk ci ñun mu jekkas njëkkuwaat, waajalaat boppam bu baax a baax a baax, ba weeru koor bu ñëwee mu def ca lu mën, toog di ñaan Yàlla fekkeewaat weneen. Su ko fekkee alhamdulilah, bu ko fekkeewul fekk wan na borom bi subhanahu wa taala yéeneem ak bëgg-bëggam ci am ngërëmam, te mun na koo am insha allahu taala. Su loolu amul, ñuy sàggan weeru koor yi di ñu romb. Ñaata weeru koor ñoo la romb? Waaye ñaata weeru koor nga mën a yëkkati sa loxo ne benn bu nekk def naa ca la ma mën? Am na ñoo xam ne bañ commencé woor yàggul, te ay magi jëmm lañ, am na 20 at jëm kaw, waaye bañ commencé woor yàggul, biñ yëgee ne dañoo war a woor yàggul. Kon lan ngay xaar? Looy sàggan? Góorgóorlul ba weeru koor wi nga am ci loo mënoon a amee ci 20 at, lu mën a nekk la. Bu loolu amul, kenn ci ñun day sàggan ba faatu ñëw, mu jàkkaarloog réalité la nga xam ne mooy dëgg dëgg mbir yi àllaaxira, parce que léeb yi ak caaxaan yi dafa bari. Ku dee duñ la laajati kuy sa borom, duñ la laaj luy Alxuraan, duñ la laaj kuy yónn bi, dañ lay wax noo defoon ak diw, ndax xam nga diw. Caaxaan yooyu tax nañu baree bari ci ñun ñi yeewuwul jàpp ne jaamu Yàlla jaratu ko. Loolu musiba la. Arab yi dañuy wax ne kii gént li fi ak yeewuwul mën ta xam ne day gént. Bu dee lu neex day neex ci moom rek ba keroog muy yeewu ne oh, yëg ne da doon nelaw. Bu dee métit da koy dund, di sonn, di ñaq, di yuuxu ba keroog muy yeewu ne alhamdulilah, ndeke dama doon gént. Kiy dund tamit te faatoogul daanaka noonu lay mel. Balaa moo xam góorgóorloom ban njëriñ la am, mu jàkkaarloog moom yawmal qiyaama. Waaye balaa moo xam ak càggante musiba gi ci nekk, mu faatu. Loola moo waral ñii di wax borom bi naan ko, borom bi moo koy nettali mu ne am na ci yéen ñoo xam dañuy sàggan xatta ida jaa ahadahumul mawt, dañuy sàggan ba dee dikkal leen. Bu ko defee rek ñu naan rabbi irji'un, Yàlla delloowaat ma àdduna, delloo ma rek, la'alli a'malu salihan fi ma tarakt, dinaa góorgóorluwaat la ma doon sàggane ak ya ma doon yàq yëpp ma defaraat ko. Mbokk yi, lan la ko borom bi di tontu? Kalla, mukk. Kon balaa ñoo yegg foofa, maa ngi dund, yaa ngi dund, nañ góorgóorlu. Yal na Yàlla subhanahu wa taala boole ci jàmbaar yi muy gërëm. Yàlla na saxal ci ak njub. Yàlla na ñu dimbale ci suñuy xol, dimbale ñu ci suñu bakkan, waaye dimbale ñu ci seytaan ba ñu mën a nekk ay jaam yu baax. Yàlla na borom bi wërsëgal ñu fekkee weeru koor. Yàlla nañ ca may ak njàmbaar, nangul ñu ko, wërsëgal ñu yeneeni weeru koor yu baree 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 bare ba keroog ñu cay tële ci mbaaxam ak yërmandeem. Allahuma rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adaba annar. Allahuma tahhir qulubana min annifaq wa a'malana min arriya wa alsinatana min alkadib wa a'yunana min alxiyana, fa innaka ta'lamu xaa'inata al a'yuni ma tuxfi sudur. Allahuma barik lana fi rajab wa sha'ban wa ballighna ramadan.
Wa taqabbalhu minna ya arhamar rahimin. Salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman kathira. Qumu ila salatikum yarhamukum Allah.